Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa ashrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi tey di tey mooy sunu jotaayu 22 ci sunu téere bi di Muqaddamatul Isiya. Sëriñ bu baax bu tudd Abul Hasan Aliyun Almalikiyu Ashadiliyu def ko ci yoon al imaamu Malikin rahimahullahu taala. Tey noo ngi jàng albaabu athaani fi solaati. Jeexal nañ bunt bu njëkk bi. Xam nga neewoon nanu woroom xam-xam yi ñu ci ëpp bu ñuy taalif téere dañuy jiital laab, moo tax moom ci buntu laab la tàmbalee. Li waral loolu mooy maa laa yettimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Laab daa doon loo xam ne bala ngaa mën a jaamu Yàlla dañ laa wax ne faaw laab jiitu. Comme julli nag mënta yéwén, mënta baax lu dul ne laab da koo jiitu. Sëñ bi waxoon ne isi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qat'an bada. Loolu tax ñoom dañ lay njëkk a jàngal ni ngay laabe, doog lay jàngal nag julli ak ay atteem ak yu ca aju. Kon buntu bu njëkk bi wàllu laab la woon, jeexal nanu ko. Moo tax ma ne albaabu athaani, albaabu lii moo di buntu ba athaani ba di aji ñaareel, moom nag fi salaati ci julli lay wax. Wahiya moom julli ahadu arkaanil islaami, benn la ci ponki lislaam yi, maanaam benn poto la ci potoy lislaam yi, wenn jën la wala benn keno la ci keno yi nga xam ne ñoo tey lislaam, alxamsi ya di juróom, allati keno ya nga xam ne buniya tabaxees na lislaam alayha ci seen kaw, te moo di shahadati an laa ilaha illa allah, seede ne amul benn buur ba yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu gay jariñ ñàkk gaa jaamu ko di lor budul Yàlla, wa anna Muhammadan ak seede ne naka Muhammad abduhu ab jaamu bi Yàlla, abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu tey ndawam. Loolu mooy benn bi. Ñaareel mooy wa iqaami solaati ak taxawal julli. Ñetteel mooy wa itaa zakaati ak natt asaka. Ñeenteel bi wa sawmi ramadana ak woor weeru koor. Juróomeel wa xajji baytillahi ak aj néegu bi Yàlla ba alxaraami ba di bu ñu xormaal li man ñeel képp koo xam ne istataa attan na sabilan wenn yoon ilayhi jëm ca moom. Nee na lislaam dafa mel ne am mbaar la. Mbaar mi nag juróomi poto ñoo ko téye, nga xam ne poto yi bu ca benn dañee rek mbaar mi day joy, day weng. Poto bi nga xam ne nag moo ci ëpp solo, nga xam ne moo nekk ci digg bi, nga xam ne moom bu daanu woon mbaar mi day daanu, du joy, day daanu, moo mooy julli. Ñeenti poto yi nekk ci koñ yi nag, dégg nga, mooy ñeent yi ci des. Loolu nag day fekk seede, baatub seede bi moom du ci bokk, ndax moom moo gën a màgg, ndax moom moo lay dugal ci biir ba noppi, kon moom moo gën a màgg lépp. Nee na kon julli moom benn la ci keno yi téye lislaam, nga xam ne lislaam ci keno yooyu lañ ko tabax, ñoo ko téye. Moo tax ngir nit ki mën a nekk ñu mën ko wooye ab jullit, faaw keno yooyu yëpp da ciy sukkandiku. Waaye bu fekkee da cee bàyyi benn rek, dañuy jàpp ne kon jullit ga day daal di yàqu. Ba ca njëkk mooy nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Te bu la neexoon nga ne wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ba ci wax baax na. Baatub seede bi moo ca njëkk. Kuy dugg ci lislaam faaw da koy wax. Ku ko waxut te amul benn ngant ni ki moomu defu dara, dañuy jàpp ne duggagut ci lislaam, faaw nga prononcé ko, nga wax ko. Kon seede nguurug Yàlla ak seede yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy benn ba. Ñaareel boo noppee ñu ne la Yàlla farataal na bis bu nekk juróomi julli nga saytu ko di ko fonk. Ñetteel ba, bu fekkee Yàlla mane na la gan, sa loxo jot na sa ginnaaw, Yàlla may na la loo xam ne ëpp na ci yow ba ëpp sa njaboot nga mën a dimbalee, ñu sant la kon azaka at mu nekk nga génne ko. Ñeenteel ba, bu weeru koor ñëwee te amoo benn ngant nga woor.
Bu fekkee am nga ngant, bu koor ga jeexee nga fay. Bu dee da nga am ngant loo xam ne mënta ànd ak koor ci boppam moom, subaa kon dalaa warut. Juróomeel ba ci ku ko man mooy aji Màkka. Benn yoon mooy farata, Alxuraan noonu la ko waxee. Benn yoon ba mooy farata, la ci des nag naafila la. Dégg nga, ci ku ko man. Nee na yii ñooy ponki lislaam. Lislaam ci lii lañ ko tabax. Li ci des lépp ay détail la, ay furuu la. Wasalaatu julli nag azamuha mooy gën jaa màgg seen baada shahadatayni ginnaaw yaari baati seede yi. Man aqaamaha ku ko taxawal faqad aqaama taxawal na ad diina diina jëpp. Wa man tarakaha ku ko bàyyi moom julli faqad taraka bàyyi na ad diina diina ji. Nee na julli mooy li gën a màgg ci ponki lislaam yi. Nee naa la ginnaaw baati seede yi, ndax baati seede yi moom dalay dugal, ndax boo ko waxutoon tey jullit amul njariñ, kon moom taxul ñuy wax. Julli moo ca gën a màgg. Am na beneen riwaay bu wax man ama as-salaatu imaadu diin, mooy kennul diine moom ci boppam sax. Man aqaamaha aqaama diin, ku ko tax kuy julli dafa mel ne taxawal nga diine, maanaam daa lay mel ne tabaxub diine yëkkati nga ko. Wa man dayaaha la wax foofa, fa huwa lima siwaha, tabaarkàlla, borom saraa bi tudde noonu. Kon julli moo ca gën a màgg. Kon daal dafa mel ne kuy julli daa mel ne rek dañ naan ko yow day diine lislaam bu doon ab tabax la, daa mel ne tabax moom yëkkati nga ko. Xëy na nag am na yeneen yuy manqué, waaye tabax bi daal yëkk manqué ko bañ ko karo. Tabax mën naa am, mën naa bañ a dëgër, waaye daal yëkkati nga tabax bañ xam ne lee mooy lislaam. Julli moom mooy symbole bi gën a mag. Waaye ku julliwul nag daa mel ne moom dafa jël aw simiñam mabbu tabax bam mabbu. Am na sax fu mu wax wa man hadamaha faqad hadama diin, wala wa man tarakaha faqad hadama diin. Ku bàyyi julli daa mel ne dafa mabbu diine. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ñu wóotale ak yéefar yi mooy julli, ku ko bàyyi rek yaa ngi ca yéefar ya. Al ahdu alladi baynana wa baynahum salaat, man taraka faqad kafar, ku ko bàyyi rek weddi nga Yàlla. Ak yeneen yu bari bari. Li ñuy njëkk a réglé ci nit ki ëllëg yomal xiyam moo di ay julleem, bu baaxee lépp baax, bu julli baaxul nag dañ naan ndegam julli baaxul jërta xool leneen, nañ ko bàyyi. Moo tax lu mat a fonk la, lu mat a sonnee la. Wali wujubiha ñeel na warug julli. Téere nag ñu di ko xool daa mel ne moom walu la bind. Wali wujubiha ñeel na warug julli xamsatu shurut, juróomi sart. Balaa ñoo wax kenn ko julli war na la, faaw juróom yi day daje ci yow, juróom yëpp ay bokk dajendoo ci yow. Al islaamu moo di islaam, mooy nekk ak jullit, wala buluuxu ak gént, wala aql ak xel, wartifaaxu damil xayd ak yëkkatikuk dereti mbërëg, wa nifaasi ak yëkkatikuk dereti wasin, wa xuduuru waxti salaat ak teewug waxtu julli. Nit ki faaw day nekk ab jullit ba noppi ñu koy dooga gax doo koy sant ne ko faaw war ngaa julli. Te dëgg-dëgg sax moom ku nekkut jullit, ku nekkut ab jullit tamit julli war na ko moom. Loolu mooy la gën a wér. Xëy na boo demee ci téere mag yi da nga ko ci jàng. Waaye daa bëgg wax rek ngir nga julli mu baax faaw da ngay nekk ab jullit, muy benn. Ñaareel bi mooy faaw nga nekk mu kallaf, julli doog laa war. Bu fekkee da ngaa nekk gone, matagoo mu kallaf, nekkagoo mu kallaf, te moo di ko am 17 at, am na ñu ne 15 at sax, wala mu gis ndoxu maniyu, wala moom karaw poqataan wala karaw naq wala yu mel noonu, kooka moom julli da koy daal di war. Bu fekkee àggagul foofa nag julli dañ koy sopp ca moom rek, maanaam ak julleem daanaka naafila lay doon ak tàmmaale ko, waaye waragu ko, bu ko bàyyi woon nit du ca am bàkkaar. Ñetteel mooy faaw mu am xel. Ki nga xam ne dafa dof wala ki tëdd di nelaw nii nga xam ne moom xamut ci boppam dara, kooku bu julli gi ñëwoon ba jàllat kenn du ko bindal benn bàkkaar, teewul nag dana fay, dana ko leeral ci kanam. Wala ku tàqali kook sagoom. Kon ki nga xam ne ab dof la, antakum xelam, kooku julli waru ko, kenn du ko bindal bàkkaar. La ca teg mooy bu dee jigéen la, du am dereti baax, du am dereti wasin, ndax jigéen ji am dereti baax wala mu am dereti wasin julli waru ko, julli waru ko. Ba noppi du ko fay nag bu noppee.
Ba ca tegu nee na faw waxtu wi day teew. Bu fekkee ne waxtu julli dafa teewut, aleykum salaam, bu dee waxtu julli dafa teewut, su boobaa julli ga waru ko, julli ga waru ko. Comme nii ñuy waxee ni nga xam ne ñu ngi ci ay 8 heures, ku ne xam ne tisbaar jotagut fi mu toll nii, kenn du ñu bindal bàkkaar ci ñàkk julli tisbaar gii di waaj a ñëw te ñëwagut, déedéet. Waaye buñ xasee ba noddu nag ñu gaañu ñu ne ah faaw war ngeen a julli tisbaar nag, moom du mën a ñàkk. Kon daal faaw kooka moom ngant day daal di tegg ko ci moom, day daal di tegg ko ci moom. Mi ngi noonu. Boo delloo ci ginnaaw li mu wax ne lislaam, ku nekkut lislaam maanaam ab yéefar, maanaam ku nekkut ab julli, bu ñëwoon di julli, julli gi du baax, amul ko benn njariñ. Waaye bu dee gone gi gis nga ne bu jullee julli gi dana baax, moo xam julli farata wala julli naafila, te dana ci am toyaaba. Naka noonu ki nga xam ne dafa amul xelit, kooku moom ak julleem amul njariñ, ndax la muy def xamu ca dara. Jigéen ñi nga xam ne daa am dereti mbaax wala dereti wasin, bu julli woon julli ko du baax, julli ko du wér. Bu waxtu jotut it boo jullee julli ko du baax, bu dee da ngaa yéenee julli farata, xanaa nga julli goo xam ne julli naafila la. Ba ñuy jàng tasul subaan, sëñ bi foofa yokkoon na ca ak koo xam ne wooteb lislaam day àgg ca moom, nga xam ne xam na lislaam, yokkoon na ca booba. Wa tajibu, ñu yem ci li téere bi andi rek. Wa tajibu dana war moom julli bi awwalil waxti, ci njëlbeenul waxtu wa, wujuban ak war mu wasaan gudi gunoo yaatal. Maanaam bu fekkee ne waxtu wi dugg na, julli war na la de, waaye war gi dañ koo yaatal, maanaam néewuñ la faw da ngay jóg léegi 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 léegi, mën nañoo nodd nga xaar tuuti tuuti, dégg nga, doog a dem jóg daal di jàpp. Kon war na ci yow, waaye war gi nekkul ne dañ la gaawal def ko léegi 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 nii, déedéet. Waaye bu fekkoon ne julli gi daa dem ba nga xam ne la des ci waxtu ba daanaka boo fi nekkee di xaaraat moom waxtu bi day daal di génn, da nga koy faat. Su boobaa kon war gi moom mu dayyaq lay doon, dañ koy xatal, faaw dañ naan faaw nga jóg def ko léegi, ndax boo ko deful léegi waxtu bi day dem, donte ci muxtaar mi la sax te amoo ngànt. Fa man jahada, ku weddi wujubaha ak waram moom julli, aw shay'an wala mu weddi dara min wajibaatiha ci way waram, aw shay'an wala dara min arkaanil islaami ci bonk lislaami alxamsati ya di juróom, foofu moom waa jooju kaafirun ab yéefara, murtaddun aji tubbi la, muy aji génn diine ji. Yustataabu def na ko tuubloo salaasata ayyaamin yetti fan, fa in taaba ndéem tuub na alhamdulillah, wa illaa ndéem tuubul nag xutila rayees ko. Wa man aqarra ku saxal nag bi wujubiha ci waram ga, wamtanaa ta mu terewu mu bañ min fi'liha ci ak jëfam, untutira muñanikoos, maanaam xaarees, ila an yabxaa jëm ci ba mu des min waqtiha ci waxtu julli ga ad daruuri yi gay ko jóg daruuri yu, ad daruuri yi gay ko jóg daruuri yu, miqdaaru rakaatin loo tal ne rakka kaamilatin buy aji mat. Fa in lam yusalli ndéem julliwut xutila kon rayees ko bi sayfi ci jaasi xaddan rayub géttan. Dégg nga, loolu yëpp jàngoon nañ ko to si xaar. Nee na koo xam ne dafa weddi julli wala mu weddi lu leer ci diine, ne ki ponki lislaam yi mu ne koor warut, wala julli ponki julli mu ne rukon wala sujjóot, maanaam loolu amu ci julli wala yu mel noonu, nga xam ne loolu mooy tax julli ga baax. Wala mu weddi laab ga ci boppam, ne moom julli xam naa ne moom julli moom war na, waaye njàpp ma ca war ak nanga ak sangu janaba loolu moo warut, nga xam te loolu mooy tax a julli baax. Nee na kooku da ko weddi ci boppam, kon nañ jàpp ne ginnaaw ba waxee ne gëm na Yàlla, kon weddi na Yàlla. Waxuñu nag yéefar ba tollu fee naan julli warut, kooku moom daa gëmut lislaam ci boppam. Waaye julli ki nekk ab jullit ba noppi rek weddi yi, dañ naa ko yow day ginnaaw ba nga seedee ne gëm nga Muhammad, weddi waat nga ko, ndax lii nga weddi nii yonente bi moo ko saxal, alxuraan moo ko saxal, weddi waat nga Yàlla. Kon nag faaw dañ lay tuubloo, leeral ko masala boobu, bu dee daa lënt ca moom, ñu leeral ko ba mu dugg ci boppam, ñu tuubloo ko mu daal di tuub. Bu tuubee alhamdulillah. Bu fekkee ne daa continuer lànk nag, ah su boobaa kon dañ koy rey, te buñ ko reyee dañuy jàpp ne ab yéefar lañu rey, dee su ko defal dara li ñuy defal ab jullit. Ay mbokkam it buñ dee ay jullit duñ mën a doonante ak moom, alalam bayti maal lay jëm, ne ko sëñ bi leerale woon ca waxi al imaamul Awfi yi ca tasawuru sixaar ba ak yeneen téere yëpp. Dañuy wax ne bu fekkee rek daa weddi loo xam ne loola waajib la sax, waaye xëy na borom xam-xam yi ak ñi yeewu ci diine rek ñoo ko xam ne loolu su boobaa nag dee su ko rey, dee su ko rey, dañ koy jàngal di ko yee ba keroog muy comprendre rek, ndax xëy na daa xamul. Waaye yu leer nañ, yu leer nañ nag moom bu ko weddee moom kooku moom dañ koy tuubloo ñetti fan rek, bu kiiwul ñu rey ko. Koo xam ne nag moom saxal na war gi, Waaye da koo bañ a def takaasulan wa tahawunan, da koo bañ a def ngir tàyyel ak ngir waxi kasaw kasaw. Ay man dañ maa may xaas ak man dañ maa defal nangam ak waaw man sama daraja moo kay ba weesu julleek mooy waxi caaxaan yooyu. Man daal damaa julliwu rek, waaw julli daal man daal julliwu ma rek, wala Yàlla bari na yërmande, waxe yoo mel noonu. Dégg nga? Wala boog sa yoon nekku ci yooyu nit ñi def, nga nay def lu bon ba daan waa maandol. Yooyu bu doon attee lislaam deesul maandu ca loola de, loolu du maandu. Faaw dañuy sàmm diine ak santaane sariya yi. Su boobaa kooku faaw dañ koy bàyyi bu waxtu wi jotee ñu di ko yedd ci mu julli, di ko yedd, di ko xëbal, bu jare ñu duma ko sax, ñu duma ko tuut as tuut ba mu tiit ba mën a julli ngir bañ koo rey rek la Sëñ Tuubaa waxoon. Bilaa nakaal. Dégg nga? Buñ ko defee nag mu lànk ba waxtu wi dugg, daru muxtaar ma jeex, daroori ju dugg ba daroori ja di waaj jeex, nga ne la ca des matut rakk bu mat sëkk, ak doonte rakk ba sax da nga caa génne woon ay faatiha ak i'tidaal ak tuma'nina sax du tax rakk bu mat. Nga xam daal kon liñ mën a dégg daal mooy daroori ji mënee su cee am rakk bu wér. Su boobaa nag ñu xam ne kon kiiwut, ñu daal koy rey, ñu daal koy rey. Waaye rey bi xaddan lay doon, reyub géttan la wax, reyub géttan lay doon. Géttan mooy jàppe nañ waaji ne ab jullit la, waaye jullit bi dafa ak njullitam daa rafetut, ak njullitam daa rafetut ba ñu andi atteb lislaam ca kawam. Wa yusalli, def na, wa yusalli dana jullee alayhi ci moom waaji xayru ahlil fadli, ku dul ñoñ ngëneel, wa salaahi ak mbaax ak yéwén. Wa yudfanu def na ko suul fi maqaabiril muslimina ci armeeli jullit ñi de. Wala yutmasu deeful maasale xabruhu bàmmeelam ba. Dégg nga? Kooku buñ ko reyee danañ ko jullee de, ndax ab jullit la, danañ ko defal lépp. Waaye nag bu fekkee ne dañ koy jullee it nag, nit ñu baax ñi yaakaar ci ñoom tuyaaba dañ leen di tere ne leen yéen bu leen ko teewee, ngir loolu la Sëñ Tuubaa wax li kay yakuna zaajiran li misli, ngir loolu nekk ak jàjji ñeel ñeneen, ñu ne diw mii de niñ ko robee, niñ ko ñàkkale fayda, sëñ diw mi nga xam ne ku masaan kii sax, wala sëriñ daara bi wala borom xam-xam bi, ma ne ñooñ ku masaan faatu ñoo lay taxaw sax, ndeysaan ñoom ñëpp dañ koo kii. Lii waa ji def daal ko yebu bàyyi ko rek, bañ ko defati. Waaw, su boobaa loolu noonu la de. Danañ ko denc ci armée la julli ñi nag. Lii mu wax ci julli nag noonu la mel ci yeneen ponk yi de. Bu doon koor la ak yooyu yëpp noonu lay, loolu moo cay war, loolu moo cay war. Bu fekkee asaka la nag moom te wóor na ne am na asaka, dañ koy forcer, ak doonte dañuy xeex ak moom ba jël ko, dañ koy forcer rek. Bu doon aj la nag moom deesul def lool, ndax aj daa am yeneen yu ci ànd, ndax aj moom wàllu wér gu yaram da ci ànd. Nit ki mën naa am ngànt loo xam ne du ngànt luñ mën a xam. Kon ku am alal ju mat a mën a aji, sarte daj ci mu aju, dañ koy bàyyee ak Yàlla. Dégg nga, fallahu hasbuhu rek lañ koy wax. Yàlla moom dana xam li nekk ci biir. Waaye nag mënuñoo jekki songo benn waaye naa ko faaw nga aji. Ah, boo ko songee ndekete yoo ma nga yor jàngoro joo xam ne wax dëgg yëgoo ko, te jàngoro ji sax mën naa am sutura la, loola baaxut. Kooka buñ ko suulee tamit dañ koy suul ni ñuy suulee jullit ñëpp rek, yëkkati bàmmeelam bañ xam ne fii ab jullit fi tëdd, waaye deesu ko maasal rek ngir lool mu def. Wala yuqtalu, deeful rey bil faitati ci julli guy aji faat. Maanaam julli gu weesu, waa ji daa lànk bañ a julli, dañoo nekk ba xëy suba ñu ne waa ji daa lànk nee na du julli. Démb ci suba gi sax maanaam julli wutoon, loola deesu ko nekk di ko rey ak di ko dugal naan ko faaw nga julli. Danañ ko digal mu julli mu fay waxtu wa, waaye nag deesu ko ci rey comme ni ñu ko defee nii. Kon dañuy bàyyiwaat ba geneen julli teew rek ñu topp procédure bi, liñ ko war a digal ñu digal ko, waaye julli gu jàlloon moom loolu deesu ko ci rey. Wa yu'maru, dees na digal asabiyu gone ga bihaa ci julli li sab'i sinin ci juróom-ñaari at. Wa yudrabu, te dees na ko dóor ala tarkiha ci ak bàyyeem, ci bàyyi julli, darban dóor xayra mubarrih, bu dul aji mettital, bu dul aji tërgënal. Isaa balaxa, ndem jot na 10 sinina, 10 at. Gone bu dee wàllu julli la, dañuy bëgg ñu di ko ci soññ. Bu amee juróom-ñaari at dañuy bëgg ñu di ko soññ ci julli. Kuy julli ne ko bismillah, taxawal mu julli, nga taxawal ko sa wet mu di ko tàmm. Su ko defee nag day jullee nam ma ne, bu ko neexee julli ma yàgg mu dem, bu ko neexee rukkoo te rukkoo ko, lu ko neex mën na koo jullee, waaye moom na taxaw rek. Bu demee ba am 10 at nag nañ ko ci soññ soññ bu dëgër boo xam ne bu ko bàyyee mën nañu wut ab yar boo xam ne yaru wicc wiccal la rek, su ko wicc wiccal ko ci tuuti rek ne ko dellu julli. Te sax nee ñu booba Day fekk ne gis nga ne boo ko xëbalee noonu dana tax mu julli, waaye bu fekkoon boo ko xëbalee du tax du julli, maanaam du ko tax a julli, su boobaa loola deesu ko ci duma sax nag. Moo tax ma ne darban xayra mubarrah mooy dóor boo xam ne du dammu yax, du tërgënal yaram. Léegi boo fàqee ab yar, yar bi am na ay cat yu ci nekk, nga ne wicc wiccoo ko ci bopp bi tuuti rek ba mu yëg ne dóor nga ko rek, waaye waxuñu nag ay dóor dëggantaan moom, ndax moom julli da ko wëragut, waaye dañuy bañ nag mu màggaalee noona. Lii nag wuute nag koor, fi ne koor dañ cee taamul wooru gone. Koor moom bëgguñu ñu ci def gone noona, déedéet, ndax kooru gone wax nañ ne da koy néewal doole lool, te gone bu nekkee gone day soxla aw ñam, lekk gu bari ak naan gu bari gu baax, ndax loolu day tax mu màgg. Kon nag bu ko teelee taam rek mën naa yàq yu bari ci aw yaram ak màggaayam. Moo tax taamuñ ko ci bu dee yoonu al imam Malik. Lu dul nag daa dem ba nekk gone gu dëgër goo xam ne gis na ne mën naa war te du ko wàññi dara, waaye daal taamuñ ko ci moom. Te su boobaa lañ bëgg sax mooy muy woor yenn yi, bu waree benn dog ñaari fan wala yu mel noonu, nga xam daal du ko lor. Te loolu xam-xam ko loolu yi nag yoon al imam Malik wax, day mel docteur yi moom it loolu la ñu confirmé, loolu la ñu waxaat. Gone daal lañ soxla ci moom mooy muy lekk lekk gu doy, di naan naan gu doy, waaye soxluñ ci moom nag muy teel a woor. Man nay essayé nag wala muy woor wooru gàlle, bu wooree ba digg bëccëg nga ne ko yow moom gone nga, koor gone moom bu digg bëccëg da ngay naan nangam, da ngay naan digg ndox wala da ngay lekk nangam, nga xam ne daal dana yëg ne woor na rek, ndax bu dee gone Sénégal mu ñàkk woor dañ koy jàppe gàcca, te loolu lu baax la, yar bu baax la. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp.